Ñu ngi lay fay.
Ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal.
Amiin.
Mu aar, mu wàcce jàmm ci àdduna bi yëpp.
Amiin, amiin.
Waaw, soxna si. Man dama bëgg a wax Birame Souleye Diop. Ñun ñu ngi koy support 1000 fois 1000%, ñu ngi koy support. Parce que ñun ñi nga xam ne kii dañu nekk ci bitim réew. Suñu xeex bi ñu doon xeex, Yàlla sottal na ko. Te jox na leen nguur gi. Te moom Birame Souleye Diop bokk na ci ñi nga xam ne kii ils étaient au charbon. Ils étaient au charbon ci xeex bi, pour ñu soppi li fi nekk depuis 1960. Li ma ci gën a metti tey, li may dégg, du mbër yi kaas sax wala ñi ànd ak mbër yi di kaas. Ñooñu naqarew ñu ma. Li ñuy kaas man naqarew ma parce que ñooñu, ñii ay lobby lañu. Ñii ay lobby lañu. Mais journaliste ku mel ni kii Thiandoum, Malick Thiandoum, ak Birahim Touré. Mais ñooñu seen esprit dafa low. Xam nga, ça c'est du bas journalisme. Tey ñoom li Birame Souleye di wax nii, ñoom ñoo ko waroon wax journaliste yi. Xam nga. Mais ñoom ñoo ànd ak mbër yi ak les lobby des mbër la, ñu ne dañuy contredire li nga xam ne ki Birame Souleye loolu lay wax. Mais Birame Souleye li mu wax dëgg la, loolu moo nekk Sénégal. Mais koo xam ne ki ba ñun ba imaam yi sax bàyyiwuñu leen. Parce que am na ay imaam yoo xam ne ki ay dóorkat lañu, ku bàyyiwul imaam dina bàyyi bërikat, bërikatu làmb. Ah, Macky Sall seen maam dañ ko yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf. Ñun faalewuñu ay mbër. Mbër yi bokk nañu ci ñuy yàq Sénégal ak seen lobby yooyu. Parce que ñoom dañuy yàq xale yi, defuñu dara ci xale yi. Xoolal école yi ñuy dem di fa bëree sax, di fa entraîner, niñ koy yàqee. Xam nga, xaalis biñ leen di fay, fan la ko mbëri di dugal? Amul benn mbër bu fa mës a tekki dara Sénégal. Bu ñuy dee sax dañuy yelwaan pour ñu ketal leen. Ah, lan lañ fa tekki? Benn valeur ajoutée mbër yi amuñu ko Sénégal. Ñun dañu ne dañuy ñëw tabax Sénégal. Mbër bi dañuy def étude sport, la ñuy def étude sport. Mbër mi dañ koy jàngal, mun nañ ko jàngal alquran, mun nañ ko jàngal catéchisme, jàngal ko xam-xam, jàngal ko métier. Ba pare muy bëre. Loolu la ñu wax. Ba pare muy bëre, bu ko neexee mu dem bëre ji. Yaa ngi dégg? Comme école de football yi nga xam ne ki moo am Sénégal, ñu ngi saluer Madi Touré, di saluer Cheikh Seck. Ñoom ñu dem ubbi ay école de football di jàngal xale yi. Même football bi buñ ci amul dara, mais ils ont formé des hommes. Ils forment des hommes ñoo xam ne dañu am xam-xam. Bu leen football bi jëriñul, xam-xam bi ñu def seen bopp yi dina leen jëriñ. Métier bi ñu def seen bopp yi dina leen jëriñ. Mais mbër yi nekk fii, nekk dañuy ñëw tant ci benn koñ une semaine, 2 semaines. Ñi fa dëkk seen doom yi sax duñu mën a def examen. Même bu ñuy jàng duñu mën a jàng. Divertir toute la jeunesse. Ñoom Balla Gaye ñoo indi takk jaaru, góor buy takk jaaru Sénégal. Balla Gaye moo ko indi foofu. Bi mu xasa commencé takk jaaru la xale yi booy yi yëpp commencé takk jaaru. Te ñun 95% nous sommes des musulmans. Suñu borom bi subhanahu wa taala dañu ta nee na góor buy takk jaaru ñëpp leen ko mu génn ci dëkk ba. Bu fekkoon te tey charia la, ñoom ñëpp dañ leen di génne ci dëkk ba. Jullit du takk jaaru, jullit bu góor. Balla Gaye moo ko fa dugal. Gis nga fii Amérique, gis nga fii, ah. Même les professionnels. Ay modèle lañu fii. Ay modèle lañu. Gis nga seen Facebook yi lépp dañ ko c'est contrôlé. Du lu la neex rek nga def ko ci Facebook bi. Du lu la neex rek nga def, c'est des modèles fii. Yaa ngi dégg? Adduna bi boo ko wëree tamit dina gis ñi nga xam ne ki ñooy def sport. Amul fenn fooy dem gouvernement di jël xaalis di ko jox ay mbër wala ay promoteur. Amul fenn ci adduna bi.
En fait
Yaa ngi dégg, dañ leen di encadré. Bu ñu leen encadré ba pare nga xam ne ki ñoom alal biñ ciy am, ñoom ñu invest, ñu def ay investment. Mais mbër yi xool leen, dañu leen di fay ay 50 millions, 100 millions. Ñu jël 30 millions yi ñëw bitim réew fii wala ñu dem France pour entraînement. Mais ñooñu ban valeur ajoutée la ñu am ci dëkk ba? Dara ubbiwuñu, même centre de sport sax mbëri ubbiwuñu ko fa. Lan la mbëri am Liñ leen di fay benn duñ ci fay fiscalité. Dañuy nax peuple bi naan fay nañ leen 100 millions. Te boobu sax 35 millions lañ leen fay. Loolu escroquerie publique la. Xam nga dañuy escroquer le peuple.
Waaw, mu am.
Malick Thiandoum may wax fii wax. Ah. Waaw, nga ne.
Ñu gis ni ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang génn na def discours am, xamal nit ñi ni rapport bi ñu ko doon épinglé Cour des comptes sax setal na si deram, te loolee moo indi woon coowam ci digganteem ki nga xam ne moo di premier ministre tey, mu di Ousmane Sonko.
Ma ne loolu yëpp dara setagu ci, ñi ngi soog a tàmbalee. Ñoom li ñu sàcc alalu réew mi, liñ ko sàccee. Cour des comptes moom moo wax, mais am na yeneen ak yeneen yoo xam ne kii génnagul. C'est très tôt pour parler. C'est très tôt pour parler. Ñoom gis nañu yor nguur gi, ñu ngi ne pat, waxaguñu dara, mais nañu bàyyi fii de 3 mois, 4 mois, 5 mois, ñu pare ci audit bi, ngeen xool ñii li ñu def ci réew mi. Ñii dañoo sàcc réew mi ba mu jeex tàkk laa lay wax nii, dañ ko sàcc. Xam nga, ànd ceeg mbër yi, dafa am ay mbër yoo xam ne kii ñoo gis nga leen fi Macky Sall la ñu àndaloon, mu invité leen palais bi, ñu nekk foofu di bakkar ñi ay paa yu toll ni ñoom seen Macky Sall toog. Loolu fan nga koy gis ci àdduna bi? Président de la République day oo ay nit palais, palais ak ni mu sacré. Dem leen ngeen def ko ci seen lamb ji, wala ngeen dem nu mu tuddati, salle des fêtes, je sais pas où quoi, je sais pas où, ngeen dem defe ko fa seen yëfu caaxaan yooyu. Parce que gis nga, le sport est une économie, ñun gënu leen ñu koo xam. Le sport est une industrie, mais ñii niñ koy defee nii dañuy nax peuple bi. Ay lobby lañu ak ay quelques mbër la ñuy jël, fay leen ay xaalis, xale yëpp ñuy détourner xale yi. Xale yëpp ils vont finir par des ay sàcc, di tux yàmba, di dajj ay boutique, foofu la ñuy mujj ji. Ñoom ñi ñuy fay 350 millions yi ak yooyu, ñu tabax ci kër di ko louer. Du ñu amuñu benn investment bu ñuy def ci xale yi, benn investment. Xale yi du ñu jàng école, du ñu jàng dara, ñu perdre seen scolarité, perdre lépp lu ñuy perdre. Xoolal mbër yi, ku ciy dee dañ lay yelwaanal. Ñun ñëpp lay wax, ku ciy dee dañ lay yelwaanal. Ah, comment man bu leen yëpp nit ñi. Birame Souleye li mu wax ñun ñoo ko waxloo, daf ko war a wax tey, wax ko suba. Birame Souleye, que personne ne te bu mu la intimider. Boo taxawaatee répété ko ba ñu xam ne ñun ci dëgg la ñu nekk, dañu bëgg a tabax Sénégal. Ay gis nga fa ay imam yuy dem kër Amadou Ba, le Amadou Ba le corrompu là, nga xam ne day wër di maye xaalis. Kooku fan nga ko gisee ci àdduna bi? Ah, kuy jël ay millions di xëy di ko wër di ko joxe. Ay gis nga ay imam demoon këram toog, julliwuñu tisbaar, julliwuñu tàkkusaan, ñu ne ñoom ñu ngi xaar Amadou Ba. Xoolal ma yooyu rek ci diine islam. Diine islam ñëw, alalu àdduna daf ko teg fële. Suñu maam yi, xool leen ni ñu daan dundee, seen ñaq rek lañ daan dundee. Ay imam ñëw fii di ñu wax ay suukaru koor. Regardez-moi cela. Lii moo tax àdduna bi yëpp yëpp l'islam. Yaa ngi dégg ñu mel nii rek. Gis nañ fa tamit ay juif, ambassade Israël ñëw di leen jëndal ay xaru tabaskeek yooyu ci ay jullit, ñu ne ñooñu ay imam lañu. Ñooñu duñu imaamu dara, barke alquranul karim, parce que un vrai imam du nangul juif. Même booy torox sax doon nangu jël alalu juif bi. Gis ngeen juif yi ni ñuy wër di rey jullit yi ci biir àdduna bi. Yéen imam yooyu ngeen di collaborer ak ñoom, ah, ñëw di laaj ay 50 000 francs. Mais fi ngeen dëkk, koñ boobu waru leen fa génn. Bu fekkee ne ay jullit nga fa, korité ki tabaski dañu war a cotiser, dugal ko ci jàkk ji, jox ko imam bi. Ah, qu'est-ce que cela veut dire? Ngeen ñëw bëgg ko sëf, ngeen bëgg ko sëf le gouvernement. Mais le gouvernement benn ci àdduna bi day encadrer les imams. Boo ñëwee fii bitim réew, nga dem ay Allemagne ki Europe ki Amérique, fii les lieux de culte dañu am ay magasins, di am ay entreprise, di créer des entreprises. Duñu ñaan, duñu tàllal loxo. Moo tax nguur mënalu leen dara. Nguur mooy daw seen ginnaaw, même ñoom duñu daw ci ginnaaw nguur. Mus nga gis imam yi ñuy dem ci programme élection, imam ne fii kenn dootu fi avortement dootu fi amati? Est-ce que gis nga ko Sénégal imam yi di ko def? Est-ce que gis nga imam ki élection ñëw ñu indi seen programme, ñu ne lii ñun bëgguñu lii mu am, baar yaa ngi na xas ci biir koñ yi? Gis nga imam yi génn ne baar yi bëgguñu mu am fi, képp ku ñu bëgg a votel da nga naan baar yi di nga ko fi dindi ci suñu biir koñ yi. Booy bu ngeen dem boo yeboo ngeen dem downtown ci Biir ville ba nga dem defi ko foofu te ñëpp caaxaan yooyu. Mais suñu koñ yi, suñu doom yi amuñu doole. Ex bet a ngi nii, ñu bàyyi ko. Lonase ñu bàyyi ko ci biir koñ yi, muy yàqalee famille, di yàq xale yi. Ah, yooyu yëpp ñu bàyyi ko foofu, ñuy yàq diine gi. Suñu diine yàq nañ ko, yàq suñu xel yi, yàq suñu mentalité yi. Tubaab yi nag foofu la ñuy njëkke ci ñun. Lépp lu nekk suñu pas-pas ñu yàq ko, lépp loo xam ne mi ngi nekk suñu bopp ñu yàq ko ba dootuñu xalaatati. Affaire oisiveté rek la ñuy xalaat, fecc, danse, bëre, et cetera. Tubaab bi foofu la ñuy njëkkee rey suñu xel yi ba mu dee, ba pare ñuy soog a ñëw jël suñu alal gi, fekk ñun ñu di bëre guddi ak bëccëg. Ah, moi je ne dis pas d'arrêter la lutte, mais la lutte doit être encadrée. Yaa ngi dégg, ces jeunes là ñi nga xam ne que dañu bëgg am passion ci lutte, ñu am doole, loolu performance booy jaay la, mais dañ ko war a encadrer. Bu gouvernement bi, les ministres et les DG ñooy ñëw di ko parrainer. Birame Souleye, il a mille fois raison. Bëggatuñu benn ministre wala DG ñëw di parrainer. Ku ko fi defati, dinañ la xeex yéen DG yi. Comme Macky Sall la ñu yëkkati ba ci kaw, mbott ko ci suuf, waxatuma ak yéen ministre ak DG yi. Képp ku fi parrainer lamb wala ak i ngénte wa sabar ak yooyu, dinañ la xeex ba nga daanu. Mais ñuy wax ay bër yi, ay ñoom xaw ma fadam laa kii, ñoom buur xaw ma la yë, mais ñooñu dañu am fayda, amuñu fulla, amuñu fayda. Bu ñu amoon fulla am fayda, Balla Gaye dégg ngeen ko muy wax, dégg ngeen Eumeu Sène muy wax, ñooñu ñu ngi lekk seeni millions, am nañu ay millions, tàlluñu leen sax. Ñoom ñooy génn di kaas foofu parce que ay fit yu ndaw la ñu yor di taxawaalu ci dëkk bi, fu nekk ñuy dem di interroger nit. Ci loolu la ñuy lekk, la ñuy naan, loolu da koy wéy. Ku ci feebar nga dee, doo am lu la yóbbu hôpital, nga dee. Ñii bu ñu génnee fii di rëy làmmiñ ci kaw nit ñi. Yéen a yàq Sénégal. Dañu bëgg a tabax réew mi, tabax xale yi, tabax seen jikko. Ku bëgg a dem bëre di nga bëre ji, ku bëgg a fecc nga dem fecc ji, kooku sa diggante ak sa borom la. Làmb gi nga xam ne ki ay xërëm guddi ak bëccëg. Dégg na ngañ jaañ di nekk ITV la, kookoo ci gën a ñàkk fayda. Ngañ jaañ boobu du wax waxu dëgg, waxu naafeq rek lay wax. Mus na fi génn na fi mu ne bi ñuy kii mu ne Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko ñoo tax dëkk casserole yooyu, accident boobu amoon fi. Te un jour avant accident boobu, lamb bi ñu organisé, ñu ngi jël nit ku dee, ñu teg ko ci jaag, teg ko ci, defal ko tout en blanc, teg ko ci jaag, dugal ko ci stade bi. Ah, le lendemain la accident bi am. Ak seen xërëm yu bon yooyu, ñoom waxuñu loolu. Ah, ñuy dal ak ñi nga xam ne que dañuy xeex pour tabax seen réew. Ngañ jàmm naafeq boobu. Ah, ñoom ñëpp ay naafeq lañu, seen poche rek. Samba Mayaan jeex na Sénégal. Vous allez aller travailler, ngeen dem jàngi xam-xam, ndax amu leen benn xam-xam. Wo toog suba ba ngoon di wax kii mbott na kii, kii ci keño bi la jàpp, kii ci daf ko mbott, daf ko def nii, daf ko def naa. Mais loolu ba nga xam-xam la, loolu lan la mën a ban prévalu la mën a indi ci réew. May wax ay Biram Touré, ces petits journalistes là amuñu benn qualité de journaliste, ils sont trop bas. Ñii ñoo tax Sénégal yàqu. Un journaliste da ngay am le mérite, am xam-xam. Yaa ngi dégg, yow yaa waroon protéger ce gouvernement, nga expliquer leen ce dont il parle. Parce que Birame Souleye Diop, ñoom dañu xeex di jot ci nguur gi, tàllaluñu loxo, parce que dañu bëgg a changer réew mi, te mën nañ ko changer buñ ko développé. Sénégalais yëpp dinañu dund, Sénégalais yëpp dinañu am, kenn du tàllal loxo. Loolu la ñu bëgg. Mais yéen ñu jóg rek ngeen commencé di dal ci ministre yi parce que wax na benn baat boo xam ne ci wallahi alazim suñu maam yi bu ñu wàccoon tey moom la ñuy àndal. Ah, mais nañu respecter les gens quand même. Ah, ñun dañuy xeex ak ñoom. Ku fi jóg te protéger woo ce gouvernement là, ñun wax na sur des idées, ok fine, mun nañu waxtaan sur des idées, mais suñu ñàkk fayda yi ay lamb yee ak je ne sais pas. Ñun football ñun ñoo leen ko gën a bëgg, lamb gi ñoo leen ko gën a bëgg, mais ni ngeen koy defee la ñu d'accordul. On va gérer ce sport là, ñu jël ko teg ko ci kaw. Xale yi ciy dugg yëpp, bu ñu amul ci sport bi, ñu doon des hommes, de vrais hommes ou de vraies femmes. Ñu former leen, def xam-xam seeni bopp. Bu leen sport bi mayul dara sax, dina fekk ni former nañ leen, am nañu xam-xam.
Yaa ngi dégg, duñu dem di yelwaani guddeeg bëccëg, ñuy samba mbayaan comme ay buur ak i fadam yooyu nuñ koy defee. Samba mbayaan yooyu dañu koy arrêté. On en a marre, toog muy dox, wax nañ leen ko te on va le répéter, c'est fini maintenant au Sénégal. La révolution entamé nañ ko, kenn mënu ko arrêté, incha Allahu rabbi. Seen bàyyi Macky Sall la ñu jël ba ci kaw taan ko, waxatuma la ak yéen ñi ànd ak Amadou Ba ak yeneen ak ñeneen ñeneen. Dañ leen di fay dañ bébé fu mu yem neex. On va développer ce pays là, incha Allah. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Maa ngi jéggalu nag parce que sama xol dafa xaw a tàng tuuti. Bon, je suis mais ngeen jéggal ma nag, maa ngi jéggalu ci bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Parce que damay depuis barki démb maa ngi dégg nonsense yi gars yi di wax nii ah. Birame Souleye, bravo, continuez ce job et on va t'appuyer, incha Allah.
Jërëjëf. Aïcha, ñu jëlaat keneen ci antenne bi. Mu mel ni am na keneen ku egsi ci antenne bi, ñu jëlaat.